Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi ñuy suivre sur Zarak Vision, mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen bëggee, di leen kontaane comme ni ñu koy defee ak yéen mbokk yi saa su ne. Tey ñu ngi fii nga xam ne moom mooy Géejawaay Alba, ñoo seetiwaat champion, ñoo seetiwaat ndaanaan koo xamante ne yaakaar naa bu duggee ci làmbu ñëpp dinañ xam ne Marley 2 ñëw na. Tey ñu seetsi ko, bëgg a waxtaan ak moom ci làmbu Géejawaay, bëgg a waxtaan ak moom ci làmbam, parce que depuis ba mu génnee ci journée ba léegi seetsi wuñ ko, waxtaanuñ ak ñoom, te téléspectateur Zarak Vision ñu ngi ko doon xaar. Kon dañ koy nuyu, di ko siyaar, di ko bàyyi mu nuyoog ami internet. Am na nag loo xam ne moom mi ngi koy waaj, bëgg nañ ci waxtaan ak moom, lu waral loolu ak idée bi fan la jógee. Kon dañ koy nuyu, di ko siyaar, di ko bàyyi mu nuyoog mbokki ami internet di koy seetaan. Mbër, maa lay nuyu di la siyaar.
Fallou, maa ngi lay nuyu di la siyaare bu baax a baax a baax, di wax auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax, di la nuyu bu baax, xam nga, di nuyu Mbay Maintien mi suma grand, xam nga, di nuyu suma course verati jibi, di nuyu paa bi, xam nga, di nuyu ñëpp daal, di bëggee ñëpp, di wax Yàlla na jàmm yàgg.
Macha Allah, Marley génn ci sortie ba mu génnee ci sortie ba léegi gisuñu ko lu bari, donte def na sortie. Toogaay bi lan la ci li mu génnee, moom moo ko jàpp wala dafa am lu tax mu doxañu ci ruxam?
Waaw, xam nga nag, boo gisee dara rek daraa ko waral, comme li ñuy wax, àdduna moom dafa laaj bu fekkente ne da ngay dox ba mbëkk, boo doxee ba mbëkk après dafay laaj nga taxawaat quoi, réparé waat sa bopp, xam nga, defaruwaat, xoolaat fan ngay teg sa tànk, xool nan ngay doxee. Comme li may wax rek, koo xamante ne nii xamee wuñ ko yenn yi, comprendre nga, bu dara amee rek après day xaw a doy waar. Comme li ñuy wax, ndaanaan bu daanoo foog coow li bari. Waaw, nit gis nga buy def benn affaire bu ko mënee da siy bëri critique quoi, mais nit buy def benn affaire te mënu ko, lu mu def dañ naan baax na, comprendre nga. Te man Yàlla dafa dogal li ma nekk dama ko mën, comprendre nga. Kon bu ñu gisee loo xamante ne nii daawuñu ko gis après, xam nga rek, waaw, polémique bi day bari quoi. Waaw, moo taxit lépp sant Yàlla la daal benn instant.
Macha Allah, nga génn ci combat sa diggante ak Anaconda. Combat bi kenn du wax bëgg-bëgg Marley ni mu ko bëggee woon ci combat bi, kenn du wax engagement bi Marley jëloon ci combat bi, mais combat bi ñëw terminé noo xam ne yaakaar naa yomb na ci bëtu nit ñi. Nga jóge ci, coow li bari na.
Waaw, làmb nag noonu la, xam nga, des fois da ngay bëgg benn affaire, ray si sa bopp, daj si lu nekk, def si lu ne, nga ñëw mu yomb trop. Des fois nga préparé woo noo xamante ne sax du jaar yoon, nga ñëw daan jël boo xamante ne, xam nga, waaw, kenn du ko naataabule. Comme li Bombardier waxoon rek, ma koy nuyu moom it, xam nga, dafa mus a wax benn affaire, mu ne gis nga làmb, boo daanoo entraîné woo, amoo doole, munoo bëre, amoo sëriñ, comprendre nga.
Lépp ngay dégg.
Lépp ngay dégg, mais boo daanoo nag yaa am lépp.
Ok, boo daanee.
Boo daanee yaa am lépp, mais boo daanoo moom amoo dara. Comme sport bi ñu nekk nag, sport individuel la, moo waral muy bëri coow li quoi, coow li di waaw di bëri saa su ne. Mais ñun moom dañuy ay jaam yu nangu dogal, dañuy ay jaam yoo xamante ne nii lu ñu suñu borom teg dañ koy nangu, ndax xëccoowuñu ak Yàlla. Kurul may sa bopp loo am jëlal. Defet bi ma am, Anaconda daan ma, daf ma war a daan, daan na ma, ma siy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ko si ñaanal rek, comme li may wax, ndam li jikko, parce que tamit xam nga xale la nekk si yoonam di liggéey, xam nga, Yàlla dogal ñu bëree mu daan ma, moom nag mu xam ne it daanul como, comprendre nga, mu xam ne daanul yaafuus, mu xam ne ndaanaan la daan, ba tey mu war koo mën a yóbbu feneen ak feneen. Waaw, kon nag làmb noonu la daal benn instant.
Ñu bari dañ doon wax Marley Anaconda la jël, risque la jël quoi. Bu ko Anaconda daanee fan la jëm? Anaconda daan la, ñu bari ne non, Marley léegi kan lay bëree la ci?
Waaw, man comme li ma wax rek, yaakaar naa wax naa ko suma benn interview, nee naa fi mu toll nii maa ngi si suma liggéey, maa ngi si lu ma war a nekk, mais actuellement nii may wax ak yow nii waxuma pour jël combat, dama wax ne maanaam maa ngi si sumay entraînement, maa ngi si lu ma war a nekk, xam nga, defaruwaat, waaw, ba defaruwaat daal ba xam ne, xam nga, waaw, war naa mën a ñëwaat, ma ñëw quoi, incha Allah rabbi.
Ñëwaatu Marley, est-ce que mën nañ ko xaaraat ci xale yi wala ñu xaaraat ko ci ay génération? Parce que Marley fi mu toll nii xale yi ñeme nañ ko de.
Si, c'est normal, parce que lamb moo tollootul foofu, lamb moo tollootul ay catégorie wala ay, xam nga, affaire. Man comme li may wax rek, nee naa képp koo xamante ne lamb daf may boole ak moom, ma war a bëre ak moom, damay bëre ak moom, xam nga, parce que ñun ñëpp, xam nga, ñoo bokk lu ñu bëgg, ñooy mayante xaalis, kenn warul xeeb sa moroom, kenn warul tuutal sa moroom, xam nga. Li ëpp solo ba ëpp solo daal mooy kenn ku si nekk nawlool sa moroom rek, xam ne Boo bëree wut ak kii tey, suba mën nga bëre ak moom. Loolu kese la.
Ok, mais xale yi laaj Marley, ñi nee nañ ñoom waruñu bëreeg Marley, mais li tax ñuy laaj Marley mooy defet yu mu teglee quoi.
Non, man boo xoolee ñaari defet laa tegale ah.
Mbay guy gi Anaconda.
Waaw kese.
Mais dañuy est-ce que ñooñu waroon nañu daan Marley?
Waaw, mooy li ma la wax, nee naa la làmb des fois xam nga da ngay fëlee fii fekk du foofu. Comprendre nga? Seede yàlla fekk feneen la. Àdduna moo doxee noonu.
Ok.
Comprendre nga?
Ok.
Mooy li ma wax rek, nee naa jël bi ma daanu sax boo xoolee da ngay xam ne xam nga war a daanu moo ñëw rek. Voilà.
Ok.
War a daanu moo ñëw ndax boo xoolee combat bi li ma si liggéey ak coono yi ma si daj. Comprendre nga? Dajuma ko sax contour mbay guy gi.
Ok.
Comprendre nga? Te contour mbay guy gi comme li ma wax rek si li ma nekkoon xam nga. Waaw, tere ma def yenn yi, mënuma yàq combat bi, mënuma def dara. Ma ñëw bëre ko te li ma résisté sax waaw.
Résisté woo ko.
Voilà, comprendre nga? Nga xam ne kon waaw làmb daal kenn xamul lan la quoi.
Ok, mais ci biir làmb ji dañu gis yéen ñaar ngeen ñëw nga indi xeex quoi. Tey kii booy bi bu arbitre ne pip damay dagg jéngi dama koy duma daan ko. Ngeen xeex booy bu juwaloo ak yow. Bëre bi ci suuf fi mu lay yegg daa mel ne am na loo bëggoon a liggéey, mais avant nga koy exploiter fekk na daan na la.
Waaw, fi ma àgg man bi ma seetaanaatee combat bi sax xam nga après dama ree.
Ok.
Ndax fi ma àgg àgg nañ ma fa ba sonn entraînement, comprendre nga?
Waaw.
Mais fi ma taxaw du ma fa jógee.
Ok.
Comprendre nga? Lu yomb la mais boo waree daanu da ngay daanu far force, kenn mënu si dara. Anaconda champion la, daan na ma xam nga. Mën na daan keneen ku dul man.
Ok.
Comprendre nga? Ndaanaan la. Ku daan Marley ndaanaan nga.
Waaw.
Waaw.
Moom sax wax na ko.
Ku daan Marley ndaanaan nga. Waaw, te moom tamit xam nga ndaanaan la, champion la.
Ok. Yoonu làmbu Marley coow li fi mu toll nii bëri na. Làmb ji moom temps yi moom booy yi ñu ngi ñëw quoi, te booy instant bii ni am na ñoo xam ne ñoo lëmb game bi. Marley instant bi neen du jëlagul combat, mais am na booy ko soxla, nan la leen def?
Waaw, man déggoo li ma la wax Fallou, nee naa la man maay sumay entraînement instant bi. Comprendre nga? Mooy li ma la wax sànq sama biir wax, dama ne la ku xam Marley si jom nga ko xam, si jàmbaar nga ko xam. Nee naa la booy def benn affaire boo ko mënee da nga siy bëri critique.
Waaw.
Bu la xameewul daanu daanu, comprendre nga? Après polémique bi day bëri, critique bi day bëri.
Mais polémique boobu boo ko déggee nan lay def ci yow?
Daf may yokk jom.
Ok.
Comprendre nga? Parce que sport bi ñu nekk moo tax tey ki ngembuwul tey du daanu.
Ok.
Ku ñu xamul ne maanaam xam nga kii am na tur kenn du wax si moom. Tey nag ki ñu xam ne am na tur kooku la ñuy wax si moom.
Ok.
Comprendre nga? Man bu ma daje woon ak nit sax mu saaga ma, damay xam ne tur bi ma am moo tax mu saaga ma. Kon tey du ma si réagir dara. Damay xam ne xam nga ku siiw sonn quoi, li ndongo di wax rek, ku boot bukki xañ boobu la. Voilà, loolu moo am solo quoi. Te nangu nañ tamit lu ñu yàlla teg benn instant.
Ok. Fi làmb tollu Géejawaay seen leader muy Balla Gaye numéro 2 jël coow li muy Siteu, coow li bari na fii de.
Waaw, mais noonu la làmb coow la léegi. Comprendre nga? Làmb coow la. Xam nga tey Balla Gaye bu bëree ak Siteu làmb coow la. Kon làmb moo toll foofu léegi, comme li ma la wax sànq rek, làmb tollootul fenn fi. Ay palmarès xam nga ay diw lii la fa def, diw def fi lii, làmb tollootul foofu de. Bu tolloon foofu kon promoteur yi actuellement nii duñ tëgg. Comprendre nga? Mais làmb coow la ñuy xool tëgg mooy loolu.
Mais Siteu bu bëreeg Lac de Guiers numéro 2 gis nga ni mu demee, mu bëreeg Modou Lo gis nga ni mu demee, tey mu ñëw war a bëreeg Balla Gaye, est-ce que stratégie bi mu indi di ko bëree ci combat mi mujj, est-ce que bu ko indilee Balla Gaye est-ce que dina yomb?
Waaw, xam nga tamit nag Balla Gaye moom ak lu mu metti metti, lu mu xat-xat moom bu arbitre bi sifflé bu ñaanee li muy ñaan moom day ñëw. Boo taxawee day ñëw, boo ñëwee day ñëw. Comprendre nga? Moo tax làmb ju neex lay doon. Te li ñuy wax rek mooy yàlla nañ si yàlla may ndam, xam nga ndam lu sedd guy. Di ñaanal tamit mbër Géejawaay yi am combat, yàlla may leen ndam, xam nga. Fils de Balla am na combat dimanche, yàlla na ko suñu borom may ndam. Yaakaar naa moom dong mooy bëri Géejawaay ak Mathia.
Macca.
Mathia it ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom bi may ko ndam lu sedd guy, incha allah rabbi.
Mais Marley ba léegi ñëwoo sama question de. Balla Gaye dañ ko déglu mu ne donte combat bi ñëwagul mais Géejawaay lañ nekk tey, Géejawaay nga bokk. Mu ne bu combat boobu bu ñu sax teg ay saaku, bu ñu sax def ay enceinte, fu mu nekk daf ko fay fekk, da koy jàpp du ma ko daan ko biiru yooyu, est-ce que bu jëlijee Siteu noonu mu waxee dina baax?
Waaw, loolu laa la tontu sànq sama question, dama ne la Balla Gaye lu mu xat-xat bu arbitre bi sifflé boo ñëwee day ñëw, boo ñëwul day ñëw.
Waaw, ak ñëwam est-ce que bu demee noonu dina baax?
Boo taxawee day ñëw.
Waaw.
Waaw, mais moom xam nga Balla Gaye du ku ñuy conseiller fi mu toll nii.
Waaw.
Comprendre nga? Du koo xamante ne dañ naan ko nii ngay def ak nii. Balla Gaye fi mu toll nii xam nga la nga koy wax, demal rek. Parce que Miin na lu ne si làmb.
Ok.
Bi mu jëlee Tapha Tine coow li bari, dama leen wax ne leen bëy bu ràmb la.
Waaw, waxoon nga ko de.
Comprendre nga, ma ne leen moom dawul dawul bëy, bëy koy daw ndax bëy bu ràmb la. Comprendre nga, te yaakaar naa bi mu ñëwee appliqué na loolu quoi. Kon tey xam nga Balla Gaye amul kenn koo xamante ne moom nga koy tiital. Amul kenn koo xamante ne nii xam nga day bëri moom nga naan ko defal nii wala defal nii.
Ok.
Voilà, moom day ñëw xool li nekk ci xelam mu def ko. Ñun daal ndam rek lañ koy ñaanal quoi.
Bi ma lay woo nii léegi saal nga jóge. Te Marley ñu bëri dañoo non Marley bu amul combat du entraîné, bu amee combat lay entraîné. Tey nekkoo ci contrat, nekkoo ci dara, mais yaa ngi dem saal, yaa ngi entraîné. Mer nga de.
Waaw, bi may woo maa ngi saal di entraîner, comprendre nga?
Booy bi daa mel ne tooñ na la de.
Burul dara dara sax entraînement xam nga dafa baax parce que day tax da ngay defar sa forme, da lay may wér, comprendre nga? Waaw, li ëpp solo daal ba ëpp solo mooy comme li may wax rek Fallou, gis nga man su may bëree ñiy sonn, gis nga bu may bëree ñiy rey seen bopp, ñoo xamante ne billaay bu ma amee combat ba combat bi di jot xam nga seen lekk day wàññeeku, xam nga seen lépp day wàññeeku, di ma topp di daj lu nekk ndax man, di rey seen bopp ndax man. Voilà, kon nag xam nga waaw, comme li ñuy wax rek, il faut reculer pour mieux sauter quoi. Day am foo xamante ne ba fa tolloo moom di nga arrêté, waaw, mën a sauter lu bari quoi.
Ok. Dafa am sa ay supporters yu ma yóbbante ci yow. Parcelle lañ dëkk. Ñu ne ma Marley ñun duñ ko gis stade lu bari. Dañuy gis souvent bu poulain di bëre rek lay ñëw. Te dañ koy bëggee, dañoo bëgg muy ñëw stade. Des fois ay supporters am di gis loolu ci moom.
Waaw, dëgg la, man li may dem stade bariwul, comprendre nga? Lu si ëpp bu sama poulain di bëre laay dem stade, xam nga mooy loolu. Comme li ma wax rek, man làmb ji xam nga yàlla moo dogal man football laa gënoon a bëgg, comprendre nga?
Ok.
Mais yàlla moo ñëw nattoo ma ko, xam nga ma ñëw après mel si ni ma si mel, mooy loolu, comprendre nga? Waaw, mais amul problème, dinaa ñëw stade comme ñoom loolu lañ bëgg, incha allah. Waaw, dinaa ñëw stade bu neexee yàlla.
Ok. Macha Allah, ñu gis benn idée bu rafet boo xam ne def nga ko. Muy hommage à Ndongo Lo. Marley bokkul ak Ndongo Lo papa, bokkul ak Ndongo Lo yaay, bokkul ak Ndongo Lo kër, mais cofeel gi mu am ci Ndongo Lo ku ne kenn naatable wu ko. Tey nga jël idée boobu noonu, loolu fan la jóge? Sa cofeel gi nga am ci moom moo yaatu wala lan la?
Waaw, Ndongo Lo mu sëñ Fallou nag yàlla moo def ma bëgg ko, comprendre nga? Parce que damay déglu ay woyam di ci sentir sama bopp, comprendre nga?
Waaw.
Damay déglu ay woyam di dégg la muy wax, li muy wax am njëriñ lool, li muy wax am solo lool. Ndax Fallou boo xoolee kii gaañu 2005 ba léegi, chaque jour bi xale yi mujjee juddu nii sax buñ ko dégloo dañ naan xam nga waaw Ndongo Lo mu sëñ Fallou di waa di wax si moom loo xamante ne lu doy waar la, te nit a ngi dund sax fi mu toll nii te waxuñu si moom yooyu te mi ngi woy.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la.
Kon nga xam ne dafa am loo xam ne yàlla moo koy def si jàmm.
Dëgg la.
Man Ndongo fi ma toll si moom, waaw, mënuma koo natt, loolu la yàlla dogal. Waaw, mënuma koo natt parce que waaw ndaanaan kulli fadirin moo dem daal. Waaw, ñu ngi koy ñaanal yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. May woo ñëpp nag le 16 incha allahu rabbi, maa ngi woo ñëpp si ñaan gi, xam nga di wax ne dinañ xëy wàccee kaamil, xam nga ñaanal ko, ñaanal waaye dawlu yëpp. Waaw, ñëpp ñu génn àdduna si kàttanu suñu borom, dinañ leen boole si kaamil bi ñaanal leen. Waaw, di ñaanal Ndongo Lo nag bu baax a baax a baax, yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. Di wax le 16 incha allahu rabbi, maa ngi woo ñëpp, maa ngi woo ñëpp, comprendre nga? Di wax ngoon gi nag xam nga waaw, Baye Fall ñu leen yëngal, ku si mel ni kalaamu bu 22 xam nga dina ñëw, comprendre nga, magu.
Kalaamu magu Anaconda.
Waaw, kalaamu magu Anaconda, waaw, moom su ma sikarkat la, comprendre nga? Yàlla moo def ma bëggal ko sama bopp kalaamu, parce que li muy wax birig la daal, da nga koy dégg, comprendre nga?
Dëgg la.
Waaw, magu tamit xam nga dina ñëw incha allahu rabbi. Waaw, ak Lamp ak Fallou Karim xam nga ak Pa Ela, waaw, ñoom ñëpp dinañ def teew quoi. Xam nga di wax daal àdduna moom xam nga comme li ñuy wax rek, kenn ragalul dee, mais dee ñu fàttale rek lañ ragal.
Dëgg la.
Waaw, te Ndongo yaakaar naa kenn fàttewu ko, xam nga mi ngi si xol yi, waaw, mi ngi si xel yi, mi ngi si xef yi, mi ngi fépp daal.
Dëgg la. Ñu gis loolu, gars yi rafetlu ko.
Waaw, ak Cheikh Abdou, ah waaw, Cheikh Abdou moom it xam nga, waaw, moom it si moo day ñëw yëngal quoi, Cheikh Abdou Sikori.
Cheikh Abdou, waaw. Cheikh Abdou Sikori.
Kon maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Ok. Marley, est-ce que am na benn affinité bi ak waa kër Ndongo?
Waaw, ku si mel ni Baye Demba moom xam nga suma waay la, dañuy déggante.
Baye Demba Raxu Mbége.
Baye Demba rek Xumbéegee Fay dañuy déggante, comprendre nga? Bi mu yégee affaire bi def na vidéo jàllale, xam nga. Waaw, ñambe seexam, waaw, moom it dañuy déggante tout le temps.
Njambe, waaw. Ndeysaan.
Def na vidéo ku si mel ni Jili ñaa moom it xam nga. Waaw, déggante nañ quoi, parce que lépp rek Ndongo moo ko ëmb. Waaw, ndax ñoom dañoo xam cofeel gi ma amit si Ndongo. Comprendre nga, parce que kii waaye nu mu turati Baye As douanier. Baye As douanier, comprendre nga, moom moo ma présenté Ñambe. Waaw, ñoom ñaar ay doomu bàjjen nag, xam nga, doomu nu yaay lañ affaire yooyu quoi. Bi ma woowee ne ma xam nga dama gis ne da ngaa bëgg Ndongo. Voilà, xaaral ma présenté la Ñambe. Après xam nga rek envoyé ma numéro am, envoyé ko sama numéro, ñuy déggoo. Parce que lépp Ndonga ko waral tamit. Waaw, Ndongo moom Ndongo sëñ Fallou la te Ndongo ñëpp la. Waaw, moo tax le 16 daal maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Fu muy amee fii?
Fii lay amee si kàttanu suñu borom. Di leen wax maa ngi leen di woo yéen ñëpp. Waaw, boo leen xëyee ngeen ñëw si wàccee kaamil bi, xam nga. Waaw, mu yaatu daal, parce que xam nga rek yëf ñëpp la.
Incha Allah.
Waaw.
Am naa mbégte ak kontaan ci yow.
Maa gën a am contentement bu baax a baax a baax. Maa gën a am contentement bu baax. Di ñaan yàlla na jàmm yàgg. Di wax encore une fois rek suma grand mbay maintien. Combat am dafa war a taxaw. Waaw, ba léegi mi ngi si entraînement yi, comprendre nga.
Doon ñu woon wax combat moom Tafa Italien taxaw.
Combat non, combat boobu taxawul. Te combat boobu dafa war a taxaw. Combat ku si mel ni Baye Ndiaye Alburax da ko war a taxawal. Wala Makan Mbeng, xam nga. Wala Assane Ndiaye. Diis naa leen ko quoi, nañ ma jéem a taxawalal mbay maintien ak Tafa Italien. Waaw, di gërëm Jibi Verati, Jibi Verati suma kër su maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Ku ne gis na coono yi mu daj, xam nga. Waaw, si combat bi quoi. Waaw, paa bi moom it xam nga rek nekku suma waay. Waaw, mooy loolu. En tout cas daal maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Dam Kara moom it. Waaw, borom TikTok bi, borom live bi ak Zembere, xam nga. Waaw, Ada Alba démb da doon bëre sama jerbaat moom it. Waaw, ndaanaan la Ada Alba, xam nga démb da doon bëre, yàlla def mu am ndam.
mbër
Waaw, maa ngi koy ñaanal ndam ni jikko. Waaw, xale la, mi ngi ñëw, mi ngi si yoon bi. Comprendre nga, buy jug mbooloo moo koy topp. Waaw, buy génn di dem li koy topp sax toppul Marley, xam nga. Voilà, kon maa ngi koy ñaanal daal yàlla lafal ko cat. Waaw, yàlla lafal ko cat, yàlla guddal fanam. Waaw, mooy loolu fërëfa. Jaajëf Fall.
Jaajëf, noonu la demee woon. Marley 2 Fara Rëw moom lañ àndaloon. Nga xam ne ndaanaan la te gars yi wax naa leen ko, gis nga làmb moo doon loo xam ne kenn mënu koo xam, làmb moo doon loo xam ne kenn mënu koo natt. Parce que tey mbër li mu wax dëgg la, mbër tey da ngay ñëw entraîner pare ni nga war a pare ñëw ñàkk. Mais des fois da ngay ñëw làmb joo xam ne doo ci daj coono, làmb joo xam ne doo ci entraîner ni nga war a entraîner, nga ñëw yàlla may la ndam. Mais tey daanu ak daan ak machine yi loolu moo am ci làmb. Mais Marley tey tegle na ay defet dëgg la, mais tey am na loo xam ne mu ngi ci moom, am na loo xam ne tey même bu bëreewul dafa nekk ci moom muy mbër. Parce que ku xam Marley mbapat topp ko mbapat di nga xam ne kii am na lu nekk ci moom. Kon tey defet bu ñëwee dañuy xam ne defet moom moo ñëw, mais ba léegi bàyyiwul te ay supporteram ñu ngi koy xaar, ay supporteram ñu ngi koy xaaraat ci beneen anam, ñu ngi koy xaaraat ci beneen facette. Xaw ma Marley kan la war a am, wax naa ko léegi, mais en tout cas gaynde mer la fanaanoo de, saal la jógee te nekkul ci contrat. Kon tey mu ngi noonu Marley, dégg ngeen ay supporteram lu mu wax. Sama gars yi waa Parcelles Cambérène, yéen ñu doon wax Marley dafa war a ñëw arène nationale di ñëw, dégg ngeen Marley lu mu wax. Marley nangul na leen ko, nee na léegi du ñàkk, des fois dina ñëw même bu amul mbër. Noonu la demee, ñu ngi koy bëggee bu baax di ko kontaane. Mais dafa am suñu benn entreprise bu nekk fii ci ginnaaw joo moo ma xelil café gi léegi, muy làmp Ndindi Dekko, moom it mi ngi ci koñ bi nekk ci secteur Marley di Baye Fall. Waaw, di jëwriñ.
Kooku Baye Fall la.
Waaw.
Lamp Baye Fall la, jëwriñ la, comprendre nga, nit ku baax la.
Waaw.
Wallaay nit la koo xamante ne man mënuma sax wax si moom. Ndax lamp xam nga suma lépp la. Suma mag la, suma xarit la. Moom yàlla moo ñu boole, rusel sax dafa am suñu diggante. Ba pare nag xam nga moom it mu war a yëngal si cant gi.
Waaw.
Comprendre Waaw, day cant si cant gi, moom it dafa war a yëngal.
cant ci cant gi.
Kon daal xam nga man daal comme li may wax rek Fallou, nday gi seex day tëddee njaaxaanaay. Te man yàlla moo dogal fi ma dëkk du ma ne dama fee am noonu.
Waaw.
Comprendre nga, ndax man ku ma xamul rek mooy teg si deru Marley dara. Mais ku xam Marley dëgg, toog si Marley, fréquenté Marley, boo jugee da nga naan kii li ma doon dégg si moom ak li ma gis si moom ute na. Ndax loolu la yàlla di def, nit ki la xamul rek mooy taxaw di wax lu mu xamul si yow. Mais ki la xam dëgg bu taxawee wax si yow rek, waaw, nit ñi dinañ mën a apprécier. Te comme li ñuy wax rek, nit bu fekkente ne da ngay ñëw si kon njëkk a laajte dajante ak noonam. Comprendre nga, saa su ne rek bu ñu waxee si moom da nga koy sax xam nga. Waaw, ignoré boo xamante ne nii. Waaw, doo comprendre parce que toog ak moom moo tax. Mais boo ñëwee ba toog ak moom mu wax la li nekk si moom, nga wax li nekk si moom, nga fréquenté ko, bu ëllëgee bu toogee feneen fu mu mënti toog dina waaw lépp lu muy wax si yow da koy xam, ndax àdduna noonu la quoi.
Ñi xamul ñoo yàq, mais ñi xam duñu mës a yàq.
Dëgg la. Ndeysaan.
Ñi xam saa su ne dañuy rafetal, te def lu rafet dafa am solo.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, comme li Ndongo Lo waxoon rek, mu ne dafa am benn sërif bu mosoon a gaañu seen koñ, Ma Abdou Aziz ñëw fa, mu ne nit boo ko gisee sax muy màndi bay tërëf, da nga war a dem jàpp ba set, julli ñaari raq, ñaanal ko ndax mu mën a génn si loolu.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Mais boo gisee nit di ñafe, di rayante, di góorgóorlu ngir lan ay waajuram, waaw, ngay teg si moom lu ñaaw, xam nga, di ko wax lu ñaaw, di def lu ñaaw, loolu rafetul.
Dëgg la. Dëgg la.
Nañu dundante lu rafet, nañu jàppalante si lu rafet te bàyyi lu ñaaw, ndax lu ñaaw amul njëriñ.
Dëgg la.
Waaw, wasalaam quoi Fallou.
Macha Allah, noonu la demee. Jo Marley mi ngi wax sama wax ji, parce que chaque jour dama koy wax ci sama ay vidéo. Gis nga, àdduna dara du fi dara. Àdduna nit doomu aadama boo xamul tey fu mu juddoo, xamoo ni nga ko juree, xamoo li nga ko bootee, booy wax ci moom da ngay wax ci moom lu rafet, parce que àdduna yàggul, fi ngay nooyeeg fi ngay faatoo benn lay doon. Kon àdduna dañ ko war a rafetal, parce que gars yi ay jàmbaar lañ, gars yi ay góor yàlla lañ, dañuy liggéey saa su ne di daan seen doole, moo xam mbër mi, moo xam ouvrier bi, moo xam tailleur bi, moo xam mécanicien, moo xam ku mu munti doon. Parce que moom waayam ji Ndongo Lo waxoon na ko tey, waxoon na, neewoon na bu doon sama sago maay doon doomu yonent bi, ñu may way li may way, waaye yàlla mooy dogal.
Mais yàlla mooy dogal.
Waaw, kon dogalu yàlla saa su ne noonu lay ñëwee. Yàlla lu mu dogal si jàmm da nga koy nangul. Yàlla dafa bind te yamalewul. Sunu juróomu baaraam yi tolloowul, ñii dañoo am, ñii ñàkk, ñii am lu bëri, ñii am tuuti. Kon chaque jour nañuy rafetal suñu diggante ak suñu morom. Nañuy moytu ku ñuy wax bàyyi naa la ak yàlla, bàyyi naa la ak yàlla, baat boobu dafa doy waar, dafa diis. Nañuy moytu loolu, parce que ëllëgee ñun nit ak nit moo fay tardeel doomu aadama. Marley ak Fallou ñoom ñaar ñoo fay tardalante, mais tey yàlla suñu borom bëri na yërmande yoo xam ne mun nañu jéggal. Kon nañuy rafetal ci daaru duniyaa bii la nekk. Noonu la demee. Gars yi ñu ngi leen jox rendez-vous kon le 16 incha allah ci hommage à Ndongo Lo fii nii nga xam ne moom mooy Alba. Suba gi Marley dina wàcce kaamil incha allahu rabbi, ngoon gi dinañ ko continuer ak Zikrullah. Jo moom moo nekkoon ci cadrage bi, ñu ngi koy béggee bu baax di ko kontaane. Jaajëf gars yi.